Al abraara, naka ñu baax ñi, la fi naimin, aji nekk lañ aljaana, mooy nekk seen dëkkuwaay, Yàlla nañ ca bokk. Wa innal fujjaara, naka kàccoo yi muy xéeféer yi, la fi jaximin, aji nekk lañ safara, fa la ñu dëkk. Yaslawnaha, danañu njaar ko, mooy danañ ca tabbi kañ yawma diini, bi sa fay ba. Wa maa hum, déet ñoom xéeféer ya, bi gaa'ibiina, ñuy way génn, anha, wali safara, buñ duggee duñ génnati. Wa maa adraka ma, ana lëf lu màgg lan moo la xamal yawmu diini, bi sa fay ba. Suma maa adraka ma yawmu diini, ana lëf lu màgg lan ba tey mu ngi koy kii moo la xamal bi sa fay ba. Mu ne yawma laa tamliku, bis la boo xam ne du fa jariñ nafsun, bakkanab xéeféer, li nafsin, ñeel bakkanab xéeféer, say am dara. Waaye sax bis la boo xam ne yawma laa tamliku, du fa jariñ nafsun, bakkanab julit, li nafsin, ñeel bakkanab xéeféer, say am dara. Waaye bakkanab julit nag mën na faa jariñ moromam bakkanab julitam. Wal amru, mbir ma, yawma isin, bisab keroog, lépp lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla. Kon bu ñu yeggee àllaaxira, ab yonantu mënta ram ab xéeféer, ab malaaka mënta ramu ab xéeféer, ab waliyu mënta ramu ab xéeféer. Xéeféer yi ci seen bopp te mënuñoo ramante. Waaye ab jullit nag mën naa ramu moromam jullitam mu mankile. Léegi-léegi Yàlla teralee yonantu yi ñi ramm, ka cay jiitu mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu paree, yeneen yonente danañ ramm, su paree awliyaaw yi danañ ramm. Moo tax daana wax ne yasfau axyaar yi min baadi, sama tànnee fu xeet wi dañuy ramm gannaaw su ma rammee ba pare. Waaye ñooñu kañuy mën a ramm yëpp nag mooy koo xamee ne ni gëm nga Yàlla, doon jaamu Yàlla, sa lu bon la ëpp sa lu baax la. Moo tax Yàlla ne wala yasfauna illa liman irtada. Waaye nag loolu bu amul ci yow, kenn mënu laa ramm. Kon waaye nag doo nekk na benn bakkan du fa jariñ benn bakkan, déedéet. Bakkan ab xéeféer lañ fa namu, mënta jariñ bakkan ab morom ab xéeféeram, wala bakkan ab julit mënu faa jariñ bakkan ab xéeféer, waaye bakkan ab julit mën na faa jariñ moromam bakkan ab julitam.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ngi ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir alquran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.